Aca Souka.
Ah ah, d'accord, neppam daa ñëw.
Tu as 8 minutes.
Kii dugaluma sama kii, dugaluma sama loolu.
Jàll na bu yàgg.
Jàll na.
Ah, Modou.
Sukaa del concentré waaye ah.
Waaw, concentré wu naa ndax professionnel la. Di nuyu sëñ Cheikh Sarr mi ci kër ga, di ko sëñ Cheikh mi ngi lay nuyu Sarr.
Ah, ñu ngi koy fay.
Sëñ Cheikh mi ngi lay nuyu lu bare bari. Sowru Mata Jaay ma jox bi nee na nag gëj na laa gis, nee na namm na la lool nag vraiment, nee na nag gëj na laa gis lool, macha allah, ci màggal gi.
Ñu ngi koy fay, macha Allah. Waaw, macha Allah, ñu ngi koy fay bu baax.
Màggal.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Ku baax la sëñ Cheikh, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kay ziar.
Nee na dina la seet si.
Suka temps venu.
Donc ñu dalal fii ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall. Sall ngaar man sax man tey nag dama am nag kii parce que moom nekk fi woon. Xanaa da nga ñëw rek pour delluwaat Sall.
Maa ngi lay fay soxna si, di rafetlu bu baax li nga xamante ni bi amal nga ko, muy lu am solo, muy dalal boo xam ne dalal bu am solo si jamono bu nga xam ne si la ñu nekk nii. Mu nekk loo xamante ni question de timing la, mais maa ngi nuyu encore une fois nu ma fekk si plateau bi, di nuyu aussi waa ji si, di nuyu soxna si, di leen gërëm, di leen sant.
Yooyu tamit te xamuñu la de.
Jërëjëf.
Naan waa ji
Sall.
Waaw.
Waaye yow léegi nag sa biir waa APR ñoo ne nga démissionné, lan moo leen naqadi ban ne yow na nga démissionné? Loolu de metti na doomu aadama yi nag vraiment.
Suga gis nga diggante bi ma toll nii mooy diggante bu gën a metti,
Muy ban?
diggante boo xam ni France bàyyi na ma, Amérique ma laissé,
Li tax ñu bàyyi la?
aussi dëkk yi nga xamante ni ñoom laa doon jëflanteel, ñoom ñëpp ñu bàyyi ma. Loolu méttiwu ma parce que loolu c'est quelque chose de naturel. Man xam naa ni les États n'ont pas d'amis. Li ñu am mooy seen intérêt la ñu am, te gis nañ ni daanaka jeex na.
Waaw,
Mais li gën a doy waar mooy ñi nga xam ni dañu waxoon ne jaral naa leen dee,
ñoom ñëpp ñu woon la ginnaaw.
tey ñu bugg a taxaw ne ma démissionnel, bàyyil nguur gi. Seetal loolu.
Mais li tax ñu wax la loolu tamit aussi?
Li tax ñu wax ma loolu du dara lu dul
benn amul benn ministre bu ma sa taxaw ni ko jaral nga ma dee, amut.
Xaar xaar an kay am na, bari na fi
ah bari am na,
Kan la?
ndax yow tamit nag bari na fi.
Kan la? Déet, kan la?
bari na ñoo xam ni jaral na leen
Ah, bari na moom, xam na, ah, xam na de.
Limal kenn. Yow ana son bi?
Mame Boye Diao fii la taxaw wax ko bi mu demee kii maire yi ne président defal
Ana son bi?
Jaral nga lu ne.
troisième mandat. Mame Boye Diao fii la
Waaw
Ana son bi?
ko wax ne naa def troisième mandat.
waaw, bu fi nekk di tontante, continuer ci li nga wax. Lu tax ñu ne nga kii rek, expliquer.
Ah, yooyu nekk loo xam ne bi kenn mësu ko gis.
Waaw.
Tey jii ñoo gars yi di taxaw naa la démissionnel parce que yore duma décret.
Ah,
Décret su ko boo yoree décret
mais yaa ngi fi ba le 2 avril, normalement dañ laa war a jox sa gëdd.
amul problème.
Ah
Ku ci dof doflu ci amnistie bi laa lay rocc te doo dugg.
ah, déedéet kay. Kon pare nga pour amnistie nii?
Waaw, ku ci dof doflu dama lay, ku ci dof doflu dama lay rocc. Dañ koy defal gars yi, opposition bi la ñuy jàppale, amnistie leen
Ah, d'accord, ndeysaan. Mais sérieusement nag président,
parce que opposition boo leen amnistie wul day metti si ñoom.
d'accord, mais président, sérieusement nag le 2 avril da ngay dem sa yoon sérieusement.
Incha Allah le 2 avril dinaa dem la kii, dinaa dem siyaare ci sëriñ bi, nuyoowaat, nuyoo leen, wax leen ne leen dëkk bi de maa ngi dem te amul président, nu ngeen ko gisee, laaj ko ki xam nga sinon Sénégal xam nga du am président le 2, ah xam nga président du am,
Ndeysaan.
Jox ko militaire.
xam nga loolu aussi non,
Ah, baax na, jox ko daa yëppay tiit de. Jox leen ko.
loolu idée le 2.
Bu loo jox Sëy sax bu tasee dinañ jàpp idda.
Jox leen ko. Militaire yi nii rek.
Waaw, dañ jàpp idée li kii wax dëgg
Jox ko militaire, ma
Waaw.
la, parce que xam nga aussi tamit réew
dem man de militaire yi laa
C'est la première fois ci histoire du Sénégal mois de mars ñëw kenn xamul ci ban mois lañ ne.
Waa
Yéen seen weer la woon, heure bii na ngi doon waaj.
xam nañ ko, maa ngi koy wax sànq ba léegi.
weer wi weer
Non, mais rythme bi mu amoon kii moo tax amu ko,
ah, déedéet, ñu ngi
sëñ bi
parce que ma ngay jàpp jigéen ñooy bundu xatal, ma ngay tëj jigéen ñi, ñu ngi tëj maire yi, di tëj paa yi.
sox yow bàyyi li ngay fàttaliku amnistie bi lii boo ko waxaatee yow nag ku nar a am problème ak si débat yi ñëw ci kanam nga après la ko après bu ñu voté loi bi bés boo waxatee lu laal 2021 dañ lay woo boo ko wotee
Ah, lu may fàttali? Ah déet, du yaa ko def, du yaa ko def. Mais loi bi voté guñ ko, mais voté guñ ko, voté guñ ko,
ndeysaan.
Mooy ne loo am bi
2021,
Waa
dina ko wote fii la ko teg.
2023, 2022 faasal nañ ko, dara xewutoon, ñun ñëpp dañ koy gëm.
waa waa, dooy wax ah dara xewul ak dëkk bi ni mu mettee woon.
mais voté guñ ko, voté guñ ko.
Bés buñ ko voté bu boobaa bu ngeen di wax mën ngeen a tàmbale ci 2000 2000
Yow tuuti ci kanam buñ croisé ci
De
2000 2024, mais 2000 na ngeen ko effacé ci seen kii machine yeeg
point bi,
mais
yëpp na dañ.
booy yi moom mënoo leen a téye, booy yi mënoo leen a téye de,
Ku ko tudd xam li xewoon, li xewoon dara xewutoon.
booy yi mënoo leen a téye.
Dara xewul woon.
Dara xewutoon.
Baax na.
Macky de balaa muy jóge ci réew mi
Yow manifestation yi fi amoon yëpp ak
Dafa yëpp loolu nay leer.
koo delloo am
manifestation
Yow
yi fi amoon yëpp, xale yi nga xam ne
yaa ngi commencé dugal sa bopp soxna si.
Waa ñi fi jàppoon nag, Pape Ablaye Touré,
man waa ñun fi jàppoon xale ñi fi rey nag.
Yéen a ngi dugal seen bopp.
Pape Ablaye Touré, Pape Ablaye Touré, xoolal niñ ko def
Jéem leen koo tàmm yéen journaliste.
Waaw waaw.
Pape Ablaye Touré. Ah, Pape Ablaye Touré, suñu yaay Ami Dia.
Mais waaw, xale yi gaañu.
Ah.
Xam nga yéen da ngeen a xamul.
Yow da ngaa Ousmane Sonko da ngaa dina
Mais dama bëgg ngeen déglu ma. Mais dama bëgg
Est-ce que doo
fàttali.
ngeen déglu ma. Mais
tëjoon?
Ah.
dama bëgg ngeen déglu ma. Yooyu li xewoon
Waaw.
Da ngaa yaakaar Ousmane Sonko dina fàttali.
2021, 2022, 2023, piw
Waaw. 2023.
Liggéey
Waay samba.
ci tableau. Amul, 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 amul.
liggéey yiñ ci ñàkk, yow Adja, liggéey yiñ ci ñàkk, ñaata nit nga xam?
Waaw, ak heure yi ñu daan ñëw di liggéey si des fois bu ñëwee duñ liggéey.
Ñaata nit nga xam yoo xam ne léegi ay chômé dañuy chômé?
Ku si amoon liggéey, ku ci koo xam ne ci 2021 nga am liggéey, dañ lay dàq, da ngay reprendre à zéro.
Da leen
Mu ne
Képp koo xamante ne ki sëyoon nga ci sëy boobu, annulé nañ ko.
eh Idriss, oh président bi jot mat naa utal jàppale.
Am na civil, loolu la. Ku ñu ci fase woon ci diggante boobu, takkaat nañ ko.
Ah oui,
Loolu la.
2021, 2021.
dañuy effacer lépp.
Ah, 2021 ba boobu.
Képp ko 2021 ba 2023, yaa ngi dégg?
Ah, d'accord, waaw. Loolu moom
Képp koo xamante ni kii
Waaw. Yow mi
tukki woon nga ci wala nga defoon leneen, loolu lépp effacé nañ ko. 2021, 2023, 2020 existé tul, amatul, leer na.
2021 ñi fi amoon doom léegi ñi ci léegi ñi ci amoon doom nag, ñi ci amoon bébé nag.
Ñi ci amoon bébé nañ jëlaat liir yi kii,
dellu. Ah, yóbbu leen fan? Fu leen di yóbbu?
nañ ko kii, nañ xam ne liir yooyu doon tuñ liir.
Du ay sénégalais.
Ku ci amoon trondo, effacé nañ ko.
Ah.
Waaw, day jeex.
Yow amoo ci woon turandoo?
Waaw, man li ma jaaxal, yow sa diiran li nga toog ci réew mi, am nga turando?
Ma ne day jeex.
Mas nga ko dégg?
Macky waa, Macky waa.
Macky Diop fële.
Fan?
Fan?
Ah, am naa Macky Diop, tudde nañ ma tur.
Fan? Ku kan ko tuddee?
Ak tamit fële tudde Macky Ndiaye.
Defar recherche yi, fan la, fan la, fan la, fan la,
Macky Ndiaye ak Macky Jaxate.
Jaxate la.
Macky kii, Macky.
fan la,
Macky
Macky Lo.
fan la, fan la,
Kan baayam nu mu tudd?
Macky Macky
fan la,
Souleymane Faye daal tuddee na leen.
Macky Faye.
fan la?
Waaw, foofu daal yëg nañu.
Macky Faye.
Souleymane Faye.
Am naa kii Souleymane Faye, Macky Faye
Souleymane Faye man
Mel na.
Waykat la yàgg na de.
ak Macky Ndour.
musulman
Ak kii du
Macky Ndour mooy kan?
Souleymane Faye waykat.
Njaay Mbeng.
Macky Ndour mu ndaw ak
bu fàttali moo ne woon musulman de.
Du ak du
Macky Mbeng. Macky Mbeng Dun Njaay tuddee dafa ñaar Macky Mbeng, Macky Mbeng Junior.
Macky Mbengue jeex na.
Man li ma am si turandoo sëriñ bi, loolu kenn mënu ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf Sall, jërëjëf Sall nga lam te ara Macky Mbaye man.
Ah, ak Macky Mbaay,
Ku la ko tuddee?
Ah, amin yaa rabbi, allahumma amin.
Macky Samba,
Macky Samb. Ah, amin yaa rabbi, allahumma amin.
loolu yëpp ay Macky la. Buñ ñëwoon dajale leen Macky yi, xajuñu fii.
Fan?
Lii Macky xajuñu fii.
Après le deux looy doon?
Après le deux kii laay doon commerçant.
Farba nag moo la waroon tuddee. Farba nag moo la waroon tuddee.
Jërëjëf. Adja, mi ngi noonu ba suba incha allah.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jaay, damay jaay nag de, après le deux ay nag laay jaay, commerçant ba.
Alors
So
waaw, balaa ñuy tëj bi la émission nag, ñu jaale Cabanaati, madame Ndiaye chéri Dadi, moom magam génn àddina barki dem, muy Aïda Dramé. Ñu koy ñaanal
Magam.
Ah, mooy magam bi nekkoon kii.
Yàlla xare ko aljana. Waaw, bi nekkoon daaray Kocc.
Yal na ko Yàlla yërëm. Ndeysaan, na ko Yàlla yërëm.
Ah bon, ndeysaan.
Voilà, ñu ngi koy ñaan, waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, yéen it Yàlla yàggal sarax ci seen loxo, ndax
Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan. Allahumma amin, allahumma amin.
Amin, amin.
tukki nag am dese sa gannaaw dafa metti. Mais Maman Ndoye ak ñoom Thiaw yëpp, toute la famille Dramé, ñu ngi leen koy jaale, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana.
Torop torop. Ndeysaan, massa massa.
Ay ca, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu nu bokkaloon plateau bi, di jaajëfal également du côté de la régie El Hadj Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo, Fallou ak Solution TV yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ni ki noonu biir Walfadjri.
Allahumma amin.
Rendez-vous demain, incha allahu rabbi.
Boutique Solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.